Ca benn marse bu mag bu nekkoon ca biir Dakar la xewewoon benn jigéen bu ñuy woowee Aysatu. Aysatu doonoon jigéen ju taaru lool, baax, yaru, ñépp bëggoon ko, waaye foo ko seen taaram ngay gis. Amoon daraja lool, ndax nit ñi bëggoon nañ ko torop torop. Waaye li mu doon ignorer mooy magam bu jigéen ju mu bokkal ndey ak baay moo ko iñaane woon loolu nga xamante ni mu nga ko doon dund ci bànneex ci dëkk boobee, tax mu ko doon jéema yàqal aka sànni lu bon. Benn bés ci suba, dëkk bi naat lool, marse ba bari nit lool, nit ñépp ñëw ca marse boobee di marse Sandaga. Naaj bi tàng na, jongoma yi yépp ñëw nañ dugg si, dëkk bi fees lool. Ku nekk ngi nuyu ki nga xam ne mooy Aysatu, di ko nuyu nuyu cofeel, di ko nuyoo nuyoo bu neex. Aysatu amoon 22 at, bu rombaan marse bi ak yéreem yu rafet yooyu nga xam ne moom la daan solo, ak na nga xam ne noonu la daan tagaroo ba mu rafet. Bu rombaan xol yéppay féex, meer yépp di ko nuyu nuyoo boo xamante ni dangay xam ni kii ku ñu respecté la, ndaxte dafa nekkoon di bëggante ak ki nga xam ni mooy Musa. Musa doonoon benn jeune commerçant bu mag a mag ci dëkk boobee, amoon alal lool, waaye nag ñépp bëggoon ko, yar ak teggin bu nga xam ni moom la amoon, te it ni mu jubee woon, waaye tamit amoon reetaan bu rafet. Ñu doon waajal seen mariage ci 2 semaine yu toftalu. Teb dëkk boobu ne yépp, ñépp kontaanoon ci, mag yeeg njegemaar yeeg waa dëkk bi yépp doon xaar lii nga xamante ni mooy mariage boobule. Ba nga xamante ni mag yépp fu ñu rombee Aysatu wala Musa, ñu ngi leen di ñaanal naan leen yàl na Yàlla barkeel, yàl na Yàlla yóbbu ci mariage boobu noonu ca na mu gën a gaawe te ñu tal ko. Ca lëndëm, Faatu magu Aysatu amoon 28 at, meroon loolu ci gis-gis boobee dëkk bi amoon ak bëggeel boobee dëkk bi bëggoon ki nga xam ne mooy rakkam, te moom amul woon attention boobu, ndaxte am na 28 at te kenn bëggu ko, kenn nekkut ak moom, amul jëkkër, mu ngi mel rek nu mu mel, te rakkama ko dàq fuuf, ëppoon ko mbooloo, ñi ñépp bëggoon rakkam lool sax. Loolu nag taxoon mu am xolu kiñaan bu rëy rëy rëy, tax mu mer ci loolu, mer ci lool. Mer bi nag doonoon mer boo xam ne daf ko toggoon depuis bu yàgg, waaye nag comme rakkam mu ngi waaja am jëkkër, tax mu ne xaarama yàq lépp. Te loolu tax mu jël benn décision ngir yàq lépp loo xamante ni rakkam am na ko ci lu baax. Ci ay fan, Faatu ndekete dugg na dëkk bi fu nekk jéema yàq ki nga xamante ni mooy Aysatu, naan gis na ko ak xale bu góor mu taxaw ak moom di wax ak moom lu jaarul yoon, gis na ko muy farantu aka trompe ki nga xam ne mooy Musa. Rumeur yi nag di daw ci marché boobule, ñépp di ko yëg benn par benn. Mu jantal bi Aysatu fu mu romb ñu ngi koy xoolee bëtu warkat, ñépp a ngi koy xool, meer yi ko mere ak ni ñu ko bëggee woon, ñépp a ngi koy xool bëtu këni trompé na ki nga xam ne mooy Musa. Musa itam dem ba jot ci rumeur yi, ba mu ca jotee découragé lool ba xamatul nu mu wara def, tax mu jommi. Waaye tamit Aysatu jommi lool, ñibbisi ci kër di jooy jooy yu metti, naan ay man lan laa def waa dëkk bi, kan mooma wara mën a sosal sos bu toll nii. Waaye sër ci ki nga xam ne mooy Faatu ñëw di ko jéema dalal, te fekk na li nekk ci xolam yépp mooy mbégte, jàpp na ni gañe na li nga xamante ni mooy xeex boobule, tey doonul woon xeex sax, xolam rek la topp ba léegi. Waaye ci kaw loolu tax mu dem jàpp Boppu rakkam yi nga xam ni mooy Faatu, di ko raay, di ko gëmloo këni ñi la def lii ñu bon lañ nekk, dañ laa iñaanee, waaye yow lu baax rek ngay am. Waaye ci biir xolam mu ngi zibile, mu ngi kontaan, mu ngi kontaan, mu ngi am mbégte bu rëy rëy rëy. Su marché hebdomadaire ba nag doonoon bis bu rëy boo xamante ni waa quartier ba yépp dañu doon génn ñëw tase sa marché local ba pour feetu, jënd ak jaay ma. Lépp ci lu daan xew ca marché boobu la, ndaxte doonul woon marché bu ndaw, marché bu mag la woon. Boobee Faatu ndeke am na lu mu naraat lu gën a rëy la mu defoon. Ci la ñëwee kompolo ak ki nga xamante ni mooy seen benn cousin boo xamante ni famille bi jegante woon. Mu waxtaan ak moom pour ñu comploter pour def Aysatu li nga xam ni moom lañ ko bëgg a def. Ci digg marché boobee nga xamante ni jour boobu bisu hebdomadaire la, ca lañu comploter. Dëkk ba ñëpp ñëw, fecc yi, xale góor yi di fecc, ñuy tëgg tam-tam yi, dëkk bi yépp neex, ñii ngi fecc, jaaykat yaa ngi jaay, dëkk bi yépp bég, ànd ak mbégte, ndax bis boobu chaque fois mu ñëw bisu mbégte lay doon. Ca la Aysatu jógee ne déglu leen ma, ñëpp déglu ko. Mu ne xale bu jigéen bii di Aysatu war naa mën a taxaw fii ci kanamu ñépp ak li mu def kii nga xamante ni mooy Musaa yépp, dem di ànd ak ay góor di nekk ak ñoom, te mu ne dafa bëgg ki nga xam ne mooy Musaa, war na ko ba pare ñëw taxawati fii ci kanam di am fulaay taxaw fii, kii waru fi sax taxaw. Nga gis ci saa si cousin bi génn na waaw, gis naa ko, gis naa ko mu taxaw ak benn xale bu góor di wax ak moom ci ay bët yoo xamante ni du woon bëtu dara. Ci saa si ñépp xoolandoo Aysatu, ñi jéppi nañ ko, ñi am mbetteel lool. Musaa mi nga xam ne Aysatu dafa toogoon ci wetam, am xol bu am léget lool, léget sonal ko. Waaye itam Aysatu xolam yépp fees ak léget moom it, mu jukk jooy. Ci la jóge nag daw, dàllam ya mu soloon sax fa la ko ba, ndax jommi na, xamatul fu mu jëm. Waaye Faatu làqatu ci lëndëm, kontaan, di yuuxu li nga xamante ni mooy victoire am, ndax jàpp na ni la mu def gañe na. Waaye nag xamul woon lan moo doon ñëw ca ginnaaw loolee. Ci la Aysatu demee, amut fa mu jëm, mu dem ca ville ba, ca benn immeuble boo xamante ni jege woon na géej ga. Fa la dem tëdd fa di jooy. Benn baobab bu nekk foofu noonu muy guy. Fa tëddee di nelaw ba ci yàgg, ci la benn jigéen bu sol lu ñuul génn taxaw ne ko yee sama doom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man la rabu dëkk bi, man la Maam Kumba Làmb, maay rabu fi nga xam ne mooy Dakar. Ma fi leeral lépp loo xamante ni mooy dëgg ak lépp loo xamante ni mooy fen. Kon lépp loo xamante ni mooy fen, man dinaa ko leeral def ko dëgg. Ne ko sama doom, wax ma lan ngay jooy, wax ma lan ngay jooy. Ci la ko dégloo, Aysatu expliqué ko lépp, wax ko lépp lu nga xamante ni moom la dund ci xolam ak lépp lu nga xamante ni moom la ko magam bu jigéen dunduloo ci metit. Ko gis naa lépp, sa famille dafa bari ñoo xamante ni dañoo am xol bu naqari, waaye nag faaw nga ànd ak xolu muñ yow, te nga xam ni lii dinaa ko faj. Ci la ko joxee benn leket. Leket bi mu ngi amoon ay talisman, mu mën ko woowee comme ay pettaaw. Pettaaw yi nekk ci biir. Mu ne ko jëlal lii nga dem ci géej gi ci fajar, nga dem wax loo ko ay moo yoo xamante ni bu demee ba foofu noonu baat yooyu lay wax ngir dëgg bi nga xamante ni mooy dëgg mën a éclaté wu ba ñëpp mën cee jot. Aysatu am na lu ko naqari loolu, waaye Bëgg gi mu bëgg dëgg gi feeñ tax ba mu yeewoo mu dem ca géej ga di wax baat yi nga xamante ni moom la ko Maam Kumba doon waxloo. Mu koy wax naan: dëgg gi dafa war a feeñ, dëgg gi dafa war a feeñ, dëgg gi dafa war a feeñ. Ci saa si la gisee li nga xamante ni mooy image ci biir géej gi, ñu koy wan complot bi nga xamante ni moom la Faatu complot woon ak ki nga xam ne mooy cousin wam, ak lépp lu nga xamante ni Faatu def na ko ci lu bon. Léegi nag ci la ñibbisee demaat toog. Léegi si la ko Maam Kumba waxaatee: bu subaa di nga dem ci digg marché ba, nga wax li nga xam ne mooy dëgg bi. Am nga lépp doole boo xamante ni soxla nga ko, jox naa la ko, bul ragal dara. Ci lendemain ba ci la demee fekk marché ba fees dell ak nit, ñépp ñëw toog, ñi di jaay, ku nekk nekk ci ay activité. Aysatu tëll rek, ñépp ak regard yépp jëm ci moom, ñépp di ko xool. Mu ne leen: déglu leen yéen ñépp. Ñépp prêté ko attention di ko déglu. Mu ne leen: sama sœur bi di Faatu, yow laa bëgg nga wuyu ma. Faatu taxaw di ko déglu, mel ni comme si que dafa am lu nekk ci moom lu wara mën a tax ñu déglu ko, waaye la mu àndal moo tax ñépp dañ ko bàyyi xel. Ci la wax loowee Faatu ne ko: Faatu, lu tax nga def ma lu ma def? Ne ko: lu tax nga comploté ma? Lu tax nga bañ ma? Lu tax nga def li nga def ni yépp te amalu la benn njëriñ? Kee complot ba dëkk boobee yépp ca lañ ko yégee. Ci saasi Faatu di jooy, mënutul taxaw. Cousin ba génn avoué li nga xam ne moom la defoon yépp ci lu bon, ne nañ ko jéggal. Aysatu ne jéggal na ko, waaye Faatu sëgg ci suuf di jooy jooy yu metti. Dëkk ba yépp jéppi ko ci saasi. Ku nekk di laaj nan la nit mën a defee acte bu bon bii nii ki nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay. Waaye nag ci saasi Musaa ndekete mu ngi woon ci ginnaaw, ci la ñëwee jàpp loxo ki nga xam ne mooy Aysatu, yëkkati ko ngir firndeel mbëggeel bu nga xam ne moom la amoon ci moom, te it pour ñu gën a dëgëralaat seen diggante. Aysatu jàpp sëram ki nga xam ne mooy Faatu, ne ko: mag yow ñoo bokk, kon boog dara du yàq sama diggante ak yow. Ci saa si ñépp di ko applaudir, kontaan ci acte boobee, waaye itam mu doon loo xamante ni du gaaw a fàtte ci dëkk bi yépp. Mu doonoon loolu suñu histoire tey, muy xolub kiñaan. Ñu leen di wax li nga xamante ni moo ci mën a lalu yépp, ndax xolub kiñaan dina yóbbee nit lu nekk. Xol bu bon dina tax mu mën a dugg ci loo xam ne sax du ca génnee noonu, wala sax mu yàq àddinaam bay yàq àddinaam nit. Mbokk yi, bu ko defee ñu demandé leen ngeen abonné ci suñu chaîne, activer la cloche, ndax ëttu Kocc yéenay borom.